Li nga xamante ni moom moo di yéenekaay yi, ñu jublu ci li gën a fës ci boppu xibaar yi.
La ca gën a fës moo di kuréel gi ëmb imaam yeex ulema yu Sénégal. Ñoom nag tiitaange la ñu am ci doxalinu waaye politique yi fii ci réewum Sénégal. Nee nañu ku jege ak nguur gi faw ñu toog waxtaan, ndax nag nee nañu dëkkab dóor a fayoo koy tas, te nag ay du yem ci boppi borom. Loolee ka yor communication bu kuréel ga mooy ni xamle démb dañu woote janox taskatu xibaar yi. Daañ si dikk si bi la jotaay xibaar. Jamono joojee dafa mel ni ñoom seen ak woote dafa tàbbi si noppi ku tax, ndax waa coalition Yewwi Askan Wi nee nañu tey ak suba dañuy manifester. Jamono joojee opposition, maanaam mouvance présidentielle bi, cadre yu Benno Bokk Yaakaar, ñoom nee nañu nag dëkkab doore fay koy tas, ñu yëngalee rek ñoom it ñu yëngal. Mu ngi noonu. Kon daañu ci dikk si bi la jotaay xibaar. Coowal 98 milliards yi, jàppale ne kon Bougane Gueye Dany fa mu tegoon tànkam teggi ko ba léegi. Sàkku na ci ministre Mansour Faye mu andi ay leeral te wax dëgg gi jëm ci koppar bu ni mel ci ab bataaxal ak benn vidéo bu nga xam ne def na ko. Moom njiital coalition Gëm Sa Bopp mu ngay teg tànkam ne kon sàkku na ci Mansour Faye mu wax dëgg gi askanuk Sénégal. Tàggat yaram, Pape Mante Mboup, li yéen kay xëy dëxëñax mantu lay ci bundooy ngeen taaxir lu ñu xuus ci faram-fàcce gi. Dees na ko door ak kuréel gi ëmb kon imaam yeex ulema yu Sénégal. Démb dañu woote janox taskatu xibaar yi doon sa dànxaafu. La ñu xamle moo di lii di xeeñ ñeexul benn yoon ci diggante opposition bi ak nag ñi nekk ci nguur gi. La ca gën kay moo di fexe rek nu nu ko waxtaanee seen biir, ndax nanu ko jëfee goo gis nanu ko waxtaanee moo sa war a mën a jiitu. Démb la ñu ko xamle seeg janox taskatu xibaar yi. Mokhtar Ndiaye du ñàkk ay kàddoom, dinañ ko teewlu si sunu yeneen jotaayu xibaar. Association des imams des oulémas seen woote googee dafa mel ni ku tàbbi nag si noppi ku tëx, ndax coalition Yewwi Askan Wi nee nañu tey jeex ëllëg dañuy manifester. Jamono jooje dàpp leen ne kon nag waa mouvance présidentielle bi nee nañu wax fa dëgg neex Yàlla, boo leen manifester rek ñu jàkkaarloo yéen. Ñu ànd Seex Safietou Ba Ndiaye.
Marche Yewwi Askan Wi ñuy xaarandi leaderu coalition Benno Bokk Yaakaar yi di répliquer, ñuy nakarlu li ñu jàppee rek mbébétu opposition bi ngir fexe ba jaxase réew mi tey artu.
Mbëbët yépp lenn la: bañ a tontu li ñu leen woo, indi wax ji ak jëf ji ci mbedd mi. Ay pexe yu ñuy def la. Pexe yooyu ñuy def wutul dara ludul ñi yoon woo bañ a wuyu yoon, yëkkati nit ñi, dëddale nit ñi.
Ñi bootu ci coalition Benno Bokk Yaakaar di tuumaal itam pàccu kujje politique boobule ne rek dañu bëgg néewal doole li nga xamante ni moo di suñuy institution.
Képp ku bëgg dox doxum ñaxtu, am nga sañ-sañ doxu ñaxtu. Képp ku bëgg def meeting, am nga sañ-sañu meeting. Képp ku waaye charte réew mi daf ci yokk ne loolu it nañ koy doxalee ci yoon lay tegu. Du caagéen nga ñëw samp sa micro, wax lu la neex, def lu la neex ak fam la neexee. Da ngay yëglu. Soo yëgloo ba pare, ñooñee nga yëglu nga yëgal ñooy xool ndegam jamono bi nga ko bëggee, fa nga ko bëggee, yoon may na la nga def ko wala doo ko def.
Ayca, mu ngoog Simon, tey jii muy opposition bi di nguur gi, ku si nekk am nga foo teg sa tànk, nga xam ne boo dellul ginnaaw rek mën naa jur ak njombe ci askan wi.
Dëgg la, xam nga yoon moo mayee ku am lu muy wax wala ku am looy ñaxtu nga manifester, waaye lépp également ci yoon, parce que même bu ñu waxee déclaration, nga yeggee kilifa gi sa déclaration, wax ko sa yéene bi nga war a def. Ñenn ñi di naan autorisation yëpp, je pense que yoon la benn la. Waaye nag bu tolloo situation bii nii, dañuy xaw a am tuuti njàkkare, nit ñi dañuy xaw a tuuti tiit, ndax gis nañu yenn yi fi weesu, gis nañu également yeneen i mbir amoon ay jamono. Tension bii nag ci contexte politique bi ñu toll, kilifa yi diine yi également ñu ngi ciy wax depuis lors. Donc bu nit ñi waxee rek, ça veut dire que dafa am lu ñuy tiit, te lu ñuy tiit loolu lan la? Mooy manifestation am mu déborder, manifestation am ñu tere ko. Tere bi ñu bëri jàpp nañu ne du yoon. Débordement bi tamit, ñay organiser ñoo war a mën a jël seen matuwaay ba peut-être canaliser seeni ay nit. Bu weesoo loolu, peut-être yoon ci boppam am na les moyens yi mën a tax ba ordre mën a am ci biir réew mi. Te nag malheureusement, saa yu situation yooyu amee, ña cay loru du doon ñi nga xam ne peut-être ñoo doon manifester wala ñeneen. Ñi nga xam ne ñoo ciy gën a loru, ma bay xam nga ñooy ñan? Mooy borom table bi nekk ca wet ga, mooy borom bitig bi nekk ca wet ba, mooy tailleur ba nekk ca wet ba, mooy atelier menuiserie métallique ba nekk ca wet ba, parce que ñoom ñëpp dañuy obligé tëj peut-être di xaar ba jàmm am, bés bu rafet ñu mën a ubbiwaat. Donc loolu lay nit ñi di tiit. Te et puis même bu dul loolu, ñun ñu ni nee na suñu biir. Donc kilifa diine yaa ngi wax, imam ak ulema yi junni nga leen sànq, ñoom démb rek lañ ci mujjee yëkkatiwaat kàddu pour wax Opposition bi ak nguur gi, ku ci nekk na ànd ak sérénité, parce que ñaari camp yëpp ñu ngi tëkkuwante. Depuis semaine bee passée bi waa Yewwi Askan Wi annoncé seeni manifestation, am yéene organiser ko tey ak suba yëpp, pouvoir bi tamit ñoom ñu ngi ngemb seeni ay nit, ñoom tam ñu ngi wax ne du ñu bàyyee terrain bi ak gars yi. Waa léegi nag, est-ce que politique jar na yenn yi, ma mbay? Est-ce que politique jar na ñu toll fii? Est-ce que politique tax na ñu nekk dugal réew mi ci tension boo xam ne du jeex? Parce que quand même, il faut le dire, élection présidentielle desagum na ay weer. Léegi nag, est-ce que weer yi ñëpp dañ ko nar a traverser ci tension politique? Je pense que dañu war a xoolaat yëf yi, dalal, gën a dal. Bu fekkente ne préfet am na les moyens ngir mu mën a autoriser manifestation bi, encadrer ko, parce que y compris ña nga xam ne ñooy ñëw pour bokk ci manifestation boobee, kilifa gi moo yor seen garantie. Bu dee tere na ko tamit, moom moo yor garantie ñëpp. Kon nag nañu xool nu mu gën a jaadoo ñu def ko, te nit ñi nag vraiment ànd ak sérénité, ànd ak dal, jàmm mën a am ci réew mi.
Lu am solo moom du foofa nag, même Amnesty wala nag société civile bi, seen bëgg-bëgg moo di li gën a yomb moo di autoriser leen, encadrer leen, ñu def li ñuy def te dem ñibbi.
Waaw, xam nga tey jii nii loolu dafa nekk loo xam ne constitution moom moo ko garantir doomu aadama. Nañu amee liberté d'expression, nu ñu amee liberté nga mun a bokk fa la neex, na nga amee liberté également ci yenn yi. Noonu la constitution may doomu aadama bi tamit, bu amee loo xam te ni neexu ko, mu war a mën a manifester, ñu encadré ko. Te loolu day loo xam te ne nii lu jaadu la. Donc ni ko société civile waxee, keneen ak keneen wax ko, li gën a yomb, accepter leen, ñu pare nga encadré leen, ku ci nekk dem ñibbi, moom moo gën ay woy duñ ko nangu fii, duñ ko nangu fële, xëxët bi indi. Et on a vu lu ci ëpp, si moo wax na ko sànq, nañ nga xam ne ñoo ciy gën a lorule mooy ñi nga xam te ne nii daanaka ñoom ñoo nekkoon ci daan seen doole ñoom. Te loolu war nañ ko mën a weesu, war nañ ko mën a moytandiku. Il faudrait que ñu gën a dem ak sérénité ci xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ay jaay doole, ay lu jëm ci kumba am ndey, kumba amul ndey, yooyu dañ ko war a moytu. Ay woy damay yàq parce que lii, loolu aussi dañ ko war a moytu, parce que bu ñu yàqee suñu bopp nañuy yàqal après. Parce que dëkk bi tamit nañ ko wax, dëkk bi luñ ci war a liggéey dafa bari. Le Sénégal dafa nekk ci guuta, nekk ci ay jafe-jafe yu baree bari.
Luñ fi yàq ñoo koy defaraat.
Luñ fi nekkaat ci dundaat ci fitna après, ñun sénégalais yi su boobaa ñun ñooy amaat problème. Am na ñoo xam ne seen yoon du ci nekk naturellement, parce que ñoom xaj na Yàlla dimbali na leen. Mais ñun ñi nga xam ne sa waay suñu loxo jotul suñu gannaaw, bu ñu xëyee dañoo war a dem daane suñuy doole pour indi suñu njaboot, jox leen ñu lekk, wala dañuy mujj tol tolaan yi pour mën a am yenn yi. Mais xoolal tey atmosphère bi nga xam ne am na, bu ko defee ñii du ñu mën a liggéey, ñii du ñu mën a jàng. Donc loolu dafa nekk loo xam ne lu ñu war a éviter la. Et heureusement gis nañ ne religieux yi surtout ñi ngi ciy gën a dem, di ci gën a ñaax gaañi pour ñu gën a dem ak sérénité. Ku ci nekk liberté bi nga xam ne suñ constitution moo la ko garantir, ñu war la ko mën a may nga exprimer ko, et puis la vie continue.
Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar moo di coowal 98 milliards yi Bougane Gueye Dany yëkkati woon. Mansour Faye tontu na ko. Bougane Gueye gëm sa bopp génnaat, la mu koy xamle moo di Mansour Faye waxal dëgg gi askan wi, ndax yaa gën a xam ne procédure bi ñu jaar ngir nag lépp koppar boobee awul ci yoon, te 98 milliards dañu ko dugal fi ñu ko warul woon dugal. Bougane Gueye Dany nag ab communiqué la génne, doyu ca mu daal di def ab vidéo daal di koy tontu. Ñu ànd Cheikh Alassane Balde.
Pënd ga wureegul ci diggante Bougane Gueye Dany ak ki nga xam ne ni mooy ministre Mansour Faye. Moom di Bougane Gueye Dany daal di tontu ci bataaxal ki nga xam ne mooy Mansour Faye mi ko jàppee ni apprenti politique bi nga xam ne ni ab tur dong lay wër. Leader bu Mouvement Gëm Sa Bopp jàpp ni Mansour Faye nag waxul benn yoon dëgg sénégalais yi ci tuuma yi nga xamante ni gàll na ko ci ndoddam jëm ci coowal 98 milliards yooyee.
Message bi ci Messenger gis naa ko, di la rassurer rek Ibrahima, di la wax ne li ma wax ci dossier Mansour Faye pour 98 milliards yooyu amul dara lu ko mun a dindi. Mansour Faye ci tontom xam na ne day fen Sénégal yi. Mansour Faye, il ment et il sait qu'il est en train de mentir aux Sénégalais. Ce que je dis est très clair, te loolu dara du ko dindi. 98 milliards la ñu leb ci turu Sénégal. 98 milliards yooyu ci contrat de marché bi dañu wax ne bu xaalis bi yegsee, trésor public moo ko war a gérer. Ñu organiser wu fexe ba contourner loolu, jël xaalis bi dugal ko ci compte société privée muy ASGC ci benn banque bu tudd FBN fii ci Ndakaaru. Xaalis boobu trésor public gisu ko. May fàttali ne ministère des finances bi nga xam ne moom rek moo mën a valider ab contrat de crédit, ministère des finances validé wu ko.
CNDP boobu muy tudd, moom Mansour Faye xam na ne naxaati la ci jublu te xam na ne day fen, parce que CNDP étape la ci procédure d'emprunt.
Moom mu jàpp ni li nga xam ni Mansour Faye daal na koy yëkkati ni ay kàddu tontu, ay waxu ndax sa xandang ndong la.
Cin faqul bënnul la fa newoon jógu fa. Mansour Faye, li ma lay laaj mooy ani xaalis bi, suñu xaalis, suñu 98 milliards la ñu bëgg nga wax ñu li ci des anamu. Moom Mansour Faye xam na ne dafay fen, parce que moom ci boppam am na correspondance yu mu bind lu jëm ci loolu te bir na ko ne li ma ko wax moo am.
Naam sax jamono ji mun naa bootu ci gannaaw gorom président de la République Macky Sall, waaye yàgg bawul dara, ndax ci coowal 98 milliards yi dana ci àddu ci nii mbaa ci nee.
Mais nañu xam ne 347 jours moo leen dese ci Sénégal. Jeex na, gas yi jeex na, xaalisu Sénégal dina leer. Xaalisu Sénégal lu mu leen jaral ñoom politiciens professionnels manipulateurs yooyu, ñoom ñi nga xam ne muucu alalu réew mi lañu fi nekke. Man apprenti politicien bi danaa bokk ci ñi koy xeex.
C'est bon. Loo ci xalaat diggante Mansour Faye ak Bougane Gueye Dany?
Ñaari kilifa daal ñooy xuloo, te xuloo bi jógewul fenn fu muy fi Bougane njëkkee génnee di laaj xaalis bi, parce que 98 milliards ñu leb ko ci turu Sénégal pour benn programme de désenclavement. Moom mu jàpp ne xaalis bi fi mu war a jaar jaaru fa, parce que trésor public la waroon nekk, ndax xaalisu Sénégal yépp la. Ministre bi génn wax ko ne li nga wax du noonu, amewu ni, dollil ko ci ne apprenti politicien nga. Amaana kàddu googu moo tax ba Bougane réagiraat nii. Mais non seulement réagiraat, mais indi yeneen aspect peut-être ci mbir mi yoo xam ne xëy na gën na leeral yu bëre, wala boo xëy na dina gindi nit ñi ci yenn yi. Mais bu ñu tolloo fii nag, xuloo baa ngi takarnaase, xuloo baa ngi amaana ñenn ñi ne mi ngi neex, mais bu fekkente ne xuloo bi dafay mujjee ci ñu xam dëgg gi fan la nekk, dina ci baax, parce que quand même xaalisu réew mi la, lépp ko ci turu réew mi, jaar na ci compte bi wala jaarul fële, fii la war a jaar wala fee la war a jaar, ndax xaalis ba des na am desul. Nañu gindi nit ñi ci xaalis boobee exactement la nekk ca mbir mi concrètement, ñu mën a xam. Nguur gi bu dee am na lu ñuy nëbb, xëy na du seen avantage, parce que li ñu leen fi tege également mooy yëf yi na leer, yorin gu sell, lépp ci transparence. Bougane Gueye Dany également nekk ci position opposant boo xam ne bu gisee lu mu jàpp ne jaaduwul, daf koy teg ci pénc mi, dénoncer ko. Tant que daal pour man war na mën a tax ba mbir mi leer, kon mbir mi na leer. Des na nag léegi ci lii nga xam ne Bougane junjaat na ko, tegaat ko ci table bi. Xëy na moom Mansour Faye ak même le premier ministre, pourquoi pas le président de la République, xëy na ñoom également ñu gindiwaat askan wi, indi leneen loo xam ne moom mooy gën a dalal suñu xel. Mais nañ jàpp ne daal xuloo bi commencé na tàng.
Wax ji mooy na leer, lu mu ci manti doon, kàddu yi ñuy weccoonte yépp mooy na leer rek, Mamadou Fofana.
Waaw, je crois que xam nga tey li ci am lépp tey Bougane soulever ko war na tax ñun Sénégalais, ñun ñëpp ñu jóg pour lijjanti lii nan la demee, wala mettre la pression Mansour Faye mu wax ñu avec des preuves à l'appui, mu toog génn lépp, mu ne fang na daaj mu leer. Parce que aussi Mansour Faye dafa nekk ministre de la République, dañ ko dénk loo xam ne ñun ñëpp a ko bokk. Kon donc dafa am devoir de nous rendre compte, ñun Sénégalais yi, comme ñun ñooy fay xaalis ba kay. Waaw, ñun kay am nañ droit de regard nañu sawaay lii ngeen leb ci lii ngeen koy jëmale. D'accord, waxuñu ne baaxul, parce que programme de désenclavement lu baax la, waaye xaalis bi nan ngeen ko doxalee, fan la jóge, fan la jaar, dërëm bu ci nekk ñu topp ko. Loolu moom mooy yoon pour un souci de transparence et de bonne gouvernance. Lii tey, ce rôle de veille et d'alerte, et je peux dire même cet acte citoyen bi nga xam ne tey jii nii Bougane def na ko, mais société civile dañoo war a saisir la balle au rebond pour mën a engager le combat, autant nuñ ko defee avec le rapport de la Cour des comptes, mais ñu def ko ci lii nga xam ne moom mooy 98 milliards. Sa waay, ñun suñu centime dafa précieux, parce que Sénégal nekkul réew moo xam ne dañuy pasar pasaree suñu alal. Attention, il faut ñu xam les enjeux de l'heure. Ñun sa waay, li ñu nekk ci ay jafe-jafe, ni nga koy waxee ni ay boolu jàmbat yoo xam ne daf fi nekk.
Sa waay lu koy lijjanti mënut a ànd ak koppar bi, duñ ko lijjanti fan nañ koy dugal. Mais yow bu fekkee kay la nga yor doyut ba yéen ci leb ngeen dëkk subaa ngoon guddeeg bëccëg. Waaw, mais ngal la waay tamit boo leen lebee, ñun war nañ xam dërëm bu ci nekk ak ñaar dërëm bu ci nekk fan la dugg ak nañ ko doxalee. Xanaa kay ku bëgg lu leer moom, xanaa loolu mënut weesu lool.
Wax fa dëgg. Ah. Ci lu am solo, ñu waxtaane wàllum njàng mi. SELS jàppale ne kon moom moo jël ndam li ci élection de représentativité yu syndicat d'enseignants yi. Kan moo topp ci moom di SAEMS, CUSEMS ak CUSEMS authentique. Ñu nemmeeku it waa que SYENS, maanaam syndicat des inspecteurs et inspectrices de l'éducation nationale du Sénégal, ñoom ñoo maanaam trôné ci 92,21 %, muy ay résultats yu nga xam ne démb ci altine ji la ñu ko génne. Fatou Abdou Ndiaye ci ay leeral.
Résultat yu élection de représentativité yu centrale syndicale yi ñeel secteur bu éducation ak formation génn tey ji ci suba. La ca gën a fës nag mooy syndicat bi boot inspectrice ak inspecteur yu Sénégal, moom moo daal di jiitu. 100 boo jël am na ca lu ëpp 60, am na ci lu ëpp 92. Mu ñu daal di cay teg syndicat enseignant libre yu Sénégal di SELS, 100 boo jël am na ca lu ëpp 26. Union démocratique enseignante ak enseignant yu Sénégal, 100 boo jël am na fa 15 yu toftal. Syndicat autonome enseignant yu moyen secondaire bu Sénégal di SAEMS, 100 boo jël am na ca lu toll ci 34 yu toftal. Cadre unitaire syndicat enseignant moyen secondaire bu Sénégal du CUSEMS, 100 boo jël am na 25 yu toftal 65. Cadre unitaire syndicat enseignant moyen secondaire authentique du CUSEMS authentique, 100 boo jël am na ca 18 yu tegal 51. Ki ko xam ne nag mooy jëriñ ju dénk wàllu travail di Samba Sy, moom mii moo teewoon tey ji ci suba ba nga xam ne ña ngay wàññi xob ya ci wàllu yooyu élection. Syndicat yooyu kon ñoom ñoo fas yéene teewal jàngalekat yi ci table négociation yi nga xam ne daañu ko séq ak gouvernement bi.
Kon leer na, CUSEMS authentique bu Dame Mbodj ñoom dinañ bokk ci négociation bés bu jotee ak gouvernement bi. Cadre unitaire des syndicats de l'enseignement moyen secondaire version authentique am nañu 18,51 voix pour cent bu ñu ko dàkkantalee noone. Dame Mbodj nag nee na lii dafay firndee ne kon dana représenter dignement jàngalekat yi. Ñu teew lay kàddoom ak Mohamed Diop.
Man bi ma ko proposé jàngalekat yi ci terrain bi bi ñuy campagne, dama leen man dama koy campagneale: ku ci ànd ak man nga voteel ma, ku ci àndul ak man bul ma voteel. Parce que man defuma syndicat boo xam si ci njàng mi kese laay wax. Man du ma def loolu, musuma def loolu, musuma koo def ba may nekk élève, musuma koo def may nekk étudiant, du ma ko def bi ma nekkee ab jàngalekat, nekk un intellectuel. Intellectuel day laal ci li nga xam ni amal na njëriñ réew mi, lépp lu yàqal réew mi daal taxaw xeex ci. Kon tey bu ñu taxawee ab président de la République nekk fi di jaay doole, ñu ne ñun syndicat yi suñu yoon nekku ci, parce que ñun nan wax suñuy salaire rek, suñuy avancement. Man Dame Mbodj defuma boobu syndicalisme. Syndicalisme may def day taxaw ci àq ak yelleefu doomu aadama yi ak boor bu ñu mën a féete. Kun fi bëgg a jaay doole, damay ñëw taxaw sa wet, ñu xeex pour moom mii bu mu fi jaay doole kenn, moom président de la République, ndax moomul réew mi.
Secrétaire général bu SAEMS nee na seen ndam lii ñu am ci élection de représentativité yi dafay firndeel seen doole, ndax am nañu 700 000 ci ay voix yu teftal 741 ci ay voix. El Hadji Malick Youm mooy secrétaire général bu SAEMS, ay kàddoom ak Mohamed Diop.
Ñun waa SAEMS ñu ngi nii sax toog di xayma résultat yooyu nga xam ne moo tukkee ci li ñuy wax élection de représentativité syndicale yi nga xam ne résultat yi donc génn tey ci suba. Élection yi tàmbali woon depuis altine 6 fan ci weeru mars. Loolu de liñ ci jàngate mooy jàngalekatu Sénégal yi dañu dajaloo nekk wenn say, delluwaat dénkaat ñu seen kaddu, ndax SAEMS moo nekk syndicat bi nga xam ne tey bu ñu seetee ci wàllu xayma moo ëpp lim ci li ñuy wax syndicat moyen secondaire yi. Ñuy jàpp nag ne loolu kóllëre la gu nga xam ne nii ñun ñu ngi koy seetlu ne jàngalekat yi ñu ngi ko fasanteeg ñun.
Muy élection yi nga xam ne nii bés bu ñu si jógee comme ni ñu si jógee nii, résultat yi génn, amul benn coow. Bu négociation jotee, nguur gi ñi rek lay toogal di waxtaan.
Tout à fait. Man damay njëkk a rafetlu déjà ni ñu organiser élection yi sur une semaine, altine bële passé ba altine démb, et ni ñu ko organiser sax, accompagner ko ak xarala yu bees yi, parce que vote électronique la. Enseignant bi ci boppam bokk ci syndicat ba mu leer ne moom mi ngi ci syndicat, mën na rek ak téléphone portable am voter. Looloo waral nag justement man gëw ma ne xëy na coow dina ci am, parce que résultat yi, au fur et à mesure que nit ñi di voter, résultat yi di affiché wu en temps réel. Loolu la ñuy tuddee en temps réel, maanaam amul possibilité njuuj njaaj wala amul possibilité faral kii wala faral kële, dooleel diw wala beral diw loxo, amu ci. Fii nag xëy na résultat yi li mu joxe, njàngat bi ci njëkk mooy reconfiguration dafa am, parce que G7 lañ doon wax, mais reconfiguration am na, parce que léegi gis nañu CUSEMS authentique ñëwaat na ak doole ba mën a bokkaat ci table négociation bi, bu fekkente ne gouvernement bi wala ñoom ñu décider ne il faut waxtaan am. Donc Ñi nga xam ne ñoom la ñu fësal ci élection yi mooy ñi nga xam ne am nañu minimum, def naa 10 % la. 10 % de l'électorat. Ñoom la ñuy nangul ñu toog ak gouvernement bi, ñu mën di négocier bu dee situation am na. Donc syndicat yi ci fës mooy lu ñu mën a tuddee peut-être reconfiguration, parce que am na ñu génn, am na ñeneen ñu dugg. Mais nag teewul ñeneen ñi, comme bu doon bu ma jëloon situation bu njëkk ba, amoon na G7, ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñoo ëppi mbooloo, ak waa G20, ñeneen ñi nga xam ne jàpp nañ ne amaana ñoom la ñu waroon a am ci wàllu baat pour toog ak nguur gi amuñu ko. Fii ñooñee am nañu beneen possibilité, am nañu beneen bunt, parce que faut signaler que le Haut Conseil du dialogue social mi ngi fi, bi soxna Innocence Ntap Ndiaye jiite. Donc kuréel googu également mën na ubbi ay xeetu waxtaan ak syndicat yooyee, def ci liggéey bu am solo, yeggee ko également gouvernement bi, parce que loolu tam mooy rôle am. Maanaam fii état bi tëjul bunt, tëj volontaire. Xëy na ñi officiel wala ñi nga xam ne ñoo majoritaire, ñoom ñoo war a dem à la table de négociation. Te xam nga au départ li tax ñu defoon ko mooy syndicat yi dafa bëri woon, bëri woon bëri goo xam ne ku ci nekk ak say revendication, ku ci nekk ak say problème, ku ci nekk ak sa plateforme. Loolu nag état bi mënu ko topp. État bi ne kon nañu fexe benn système boo xam ne nañ ci demandoo ñun ñëpp, nga xam ne syndicat yi nga xam ne ñooy ñëw ñooy wax ci turu ñëpp, maanaam ñooy bootaale ñëpp. Mais boobu ñenn ñi nanguwuñ ko woon, mais donte nanguwuñ ko woon, am na beneen bunt bu ñu leen ubbil, mooy Haut Conseil du dialogue social. Kon nag lii na ci syndicat yi xam ne seen yëfi bopp la, surtout dans le système de l'éducation, seen yëfi bopp la, nañ ko utiliser à bon escient, dégg ñu yëkkati seeni kàddu te nguur gi tam déglu leen, parce que enseignants yi saa yu yëngoo, réew mi da koy sentir.
Alors Mamadou Fofana, jàngalekat lu ñu bëgg du lenn lu dul ñu leen représenter dignement te bañ see rax dara.
Lu am solo la, dinaa ci dikk léegi, mais gis nga la xewoon daaw ak daawaati jéeg. Bis bu négociation amee mooy amaat.
Maanaam.
G7 dina am. G33 day am. Man ma toogal seetaan, xam nga lu tax? Parce que élection de représentativité yi, boo xoolee ba ci biir, amul njëriñ. Oui, parce que bu fekkee ne 50 syndicats moom moo am, ngeen dem élection, ñu ne ñii ñoo représentatif, ñii représentatif ñu, mais ñee lan moo fi xew yi passé? Ñii G7, ñee G20, mais même cas de figure boobu moom mooy dellu si waat. Ñu gagné ñëpp dinañ dem regroupé wu ne ñoom it faaw état bi di waxtaan ak ñoom. Et loolu il y a problème. Te su boobaa tey jii nii ku mel ni Dame Mbodj du ko mën a défendre, parce que moom G20 la bokkoon après. Léegi nag pëccëxoo day ñëwaat. Maintenant, est-ce que dañoo war di continuer di def li nga xam te ne nii moom mooy élection de représentativité yi, wala est-ce que waruñu dem ci beneen configuration boo xam ne état bi dina xam ñan ak ñan la war a mën a waxtaanal? Parce que bu G7 d'accord, G33 bañ, après fan nañ jëm? Wala G43 fan nañ jëm?
Doy na waar.
Su boobaa pëcc xool yi indi, dootuñu demat fenn. Maintenant loolu benn la, mais di gën a am solo pour man mooy politisation de l'école. Mënuñu fi nekk ñii di gisee nii, ñii di gisee nële. La ñu bëgg ñun mooy autant nu ñu def ñoom ba tey nekk ay secrétaire général de syndicat, jàng ba toll fii. Ñun tamit ngal la waay, ñoom syndicat yi nañu liggéey de telle sorte que tey lu jëm ci wàllum njàngum Sénégal dinañ ko gën a ñoŋal. Suñu doom yi sonn nañ ci toogum banc yu dul jeex, wëlbati ko pour dooni ay chômeur. Suñu doom yi sonn nañ ci loo xam te ne nii njàng boo xam ne amuñu ci benn yaakaar. Da ngay jàng pour ne da ngay jàng, jàng boo xam ne apprendre pour passer la, mais li ci ëpp transmission de connaissance beeg de savoir day poser problème, parce que nekkatul lool, parce que yow la ngay gis mooy nan laa def pour mën a tekki. Kon donc tey war nañ def de telle sorte que njàngum Sénégal dinañ ko réformer, muy lu nekk lu dëgg lu ñuy teg suñu bët, suñuy doom ñu teel leen a orienté ci yenn métiers yi nga xam te ne nii dinañ ci mën a jàpp. Ñenn ñi nga xam ne nag peut-être ñoom ñoo gën a excellent wala ñoom ñooy kii, mais élite boobu ñu dimbal leen ñu dem université après pour gérer dëkk bi wala mën a nekk au niveau international.
Lu am solo jamono joojee, agent d'assistance à la sécurité de proximité, mooy ñi ñëwee ASP, ndaje la ñu woote woon sa Mbuur ak yenn ci ay député, toog waxtaan ci benn projet de loi. Seen bëgg-bëgg moo di ñu intégrer leen ci fonction publique bi, reconnaissance bi ci war ñu daal di leen di reconnaître, bokk na ci dugal leen ci corps des forces de défense et de sécurité. Ñu ngi ko doon waxtaanee sa Mbuur.
Directeur général bu agence d'assistance à la sécurité de proximité, Mamadou Salif Sow, ay kàddoom du ñàkk dinañ ko teewlu si suñu yeneen jotaay xibaar. Mu di nag requête bu nga xam ne ni ñoom ASP yi yàgg nañu ko wax ngir seen nekkin gën a jàppandi, ndax ñu si bëri si ñoom nee nañ ci ay jafe-jafe rek la ñuy liggéey.
Jafe-jafe li koy firnde mooy seen grève bi nga xam ne defoon nañ ko fi, grève bu métti à travers sur le territoire national, donte seen statut mayu leen ñuy def yenn xeetu ñaxtu yi wala boog di ko defee nenn ni comme grève bi nga xam ne moom lañ fi sumboon ba ñenn ñi sax amaana ñu jotoon leen dàkk. Ñoom nag, c'est normal ci situation bi ñu nekk ñu xoolaat seen nekkin, xoolaat seen statut. Bu ko jaree sax peut-être mu jaaraat Assemblée nationale, pencum réew mi jox leen beneen gëdd boo xam ne ñoom jàpp nañu ne moom la ñu war a mën a am, parce que wax dëgg Yàlla, quoi qu'on dise, am nañ fi solo ci biir réew mi. Non seulement peut-être absorbé na chômage, mais réglé na problème yu bëri également ci biir ndaw ñi, mais surtout du côté de la sécurité, parce que tam ñu bëri dañ leen di gis à côté des policiers, à côté également des gendarmes. Mais nag ASP yi buñ nax seen bopp, teg leen au même titre que les forces de défense et de sécurité, pour man loolu yeggaguñ ca, donte ñeneen ñi peut-être am nañu formation militaire, après ñu libéré leen, ñu ñëw peut-être dàq seen wërsëg ci ASP yi. Mais nag bu ñu nax seen bopp. Bu ñu nax seen bopp, formation bi policiers yi am ak gendarme yi am, ñoom forcément amuñu ko. Donc nañu limité gum fi ñu leen teg, peut-être gën a améliorer seen situation. Man foofu laa leen di plaider. Liñ leen di jox, mosal leen ko akas ne weer wu dee, nañ ko yokk. C'est vrai que jëlee nañ ko 50 000 à 90 000, je ne sais pas, mais nañ ko yokk mu gën a ñoŋ. Parce que quand même am nañ fi njëriñ nag.
Alors Mamadou Fofana, ba jàngat nga def seen requête?
Waaw, man ànduma ak Simon de ci li mu wax. Parce
Am nga ci droit.
ASP yi, presque 8 ans ñi ngi liggéey. Lan lañ leen recruter woon?
Agent de sécurité de proximité.
Waaw, assistant na. Mais tey, sais-tu que dans les commissariats, brigades de gendarmerie, nga dem dans les préfectures, nga dem dans les mairies, la ñuy def, mais Mais waaw, léegi pourquoi duñ leen intégrer?
Ñi ngi ci circulation yi sax de.
Lan mooy problème bi? Wax ma. Au même moment, l'État a recruté 6000 agents ci ay gendarmes ak policiers daaw ak ren. Mais lu gënoon mooy ñooñu nga xam ne jël nga leen, tàggat leen ba ñu rompu à la tâche, di def liggéey bu mucc ayib, na ko policier assermenté defee, nekk gendarme assermenté defee, mais ñoom ñu war ko mën a def. Mais ñoom ñooy def liggéey yooyu dans les commissariats. Boo demee di nga leen fa fekk, même liggéey amul dara lu ci kii. Lan moo liggéey? Lan la? Maintien de l'ordre, encadrement. Mais bu ñu leen jëloon, reverser leen foofu noonu, ñu mën a defi formation, mais tey dinañ leen diggante ci guute gi ñu nekk. Surtout ay nit ñoo xam te ne nii presque 8 ans da nga leen di liggéeyloo ci en toute illégalité. Loolu amul fenn. Jël nit kii di ko ne chaque année way di leen dunduloo yaakaar, di leen dunduloo yaakaar, di leen dunduloo yaakaar. Ñii ña nga kaso. Pourquoi? Parce que la ñuy yaakaar di ci dund doyu leen. Jàpp nañ ne dugg nañ ci loxoor ba tey mu yóbbal leen ñi ngi ci kaso. Ñi ci bëri bàyyi nañ parce que jàpp nañ ni lii amul avenir, di ma fay 10 000 goo xam ne le gros du travail man maa koy def. Ñoom ci seen bopp, gendarmes yi, policiers yi, les préfets et autres, ñoom ñëpp reconnaître nañ ne tey l'intérêt tey ji nii lu tax waruñu mën a jël ñoom ASP yi dugal leen foofu, parce que am nañ njëriñ. Tey li ñu war a def lépp mën nañ ko. Mais kon kay yow munoo dem naan da ngay recruter à côté di woo ay ñenn nit te ñoom ñi ngi fi nekk déjà dans le service.
Ay ci 8h29, ñu waxtaanee Office national de l'assainissement du Sénégal. Door nañu seen opération pré-hivernale. Ñetti gox la ñu tànn fës na ko fa doore démb: commune bu Médina, Grand Yoff ak Guédiawaye. Mamour Diallo, njiit la, sàkku ci askan wi ñu bañ di tuur mbalit, yenn déchets yi ci canaux yi, canaux d'évacuation d'eaux usées yi. Tidiane Diallo, ñu teewlu reportage am.
Opération pré-hivernage, ku jiite Office national de l'assainissement du Sénégal mu ngi woon ci terrain bi ngir xool liggéeyu agent yi ci curage canaux yi.
Nawet dafa metti. Daaw population yi sonn nañu, am nañu ay jafe-jafe yu ñëpp teg seen bët. Loolu moo tax ren ONAS teel a jëlee ay disposition, ñu teel a organiser CRD bi, waaye itam teel a tàmbali opération yi ci mois de mars. Li tax ñu def ko mooy canaux canalisation yi bari nañ bari boo xam ne ci Ndakaaru boo ko teelu la def doo mën a am résultat yi nga bëgg. Loolu moo tax ñu lëkkaloo ak entreprise yi nga xam ne ñoom lañ jox délégation yi. Tey ñu tàmbali opération yi, incha Allahu taala. Man ma war a procéder au lancement officiel. War nañ koo tàmbali ci Médina, ci rue 9, war nañ koo tàmbali def ci Grand Yoff ak ci Guédiawaye.
Profité na ci occasion bi ngir lancer appel askan wi.
May lancer un appel nag population yi.
Ñu bàyyi xel loolu, xam ni canalisation yi ñuy nettoyer di ko raxas pour ndox jaar, pour ndox la, du ay canalisation yoo xam ne yii leneen lañ fa war a def.
Jaajëf, mu ngoog 8h30, Simon le sage de la maison. Rendez-vous bi kon 12h la.
Waaw, incha Allah.
Ci 89.7, le grand journal ak Simon Pierre Faye. Le pertinent, ñu daje kon tës ci kanam tuuti. Mamadou Fofana.
Oui.
Ayca, yow moom mi ngi sëgg ci dossier bi.
Merci kon.
Ñu dalal Pape Mante bu ci tàggat yaram.
À tout à l'heure.
Borom jam siti Dugaat, Pape Mante bu maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, le grand maire.
Mbaa lépp jàmm?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Dees na ko door sunu gaynde ndaw yi démb ba teertu nañu leen de.
Waaw, teertu nañ leen nag, ku def lu rëy am lu rëy. Moo tax nag démb daanaka askan wi yëpp nag ñoo ngi woon foofu ci stade Léopold, ca aéroport Léopold Sédar Senghor, autant pour moi, ngir nag dalal gaynde Sénégal yi ci seen sacre bi nga xam ne mujj nañ.